Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk sénégalais, nuyu nañ leen, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm.
Naby Vision.
Seen mbokk la Medoune Diop, ñu ngi siyaare ñëpp, di leen wax ngeen partagé live bi bu baax a baax a baax a baax. Ñu wax ci journaliste yi, ci ndombal tànk bi nga xam ni jox nañ ko Pape Alé Niang. Ñu dégg ay nit yu baree bari di ci siisu ci ay journaliste Sénégal. Mbokk sénégalais yi, comme li ñu leen di wax rek, dëkk bi nekkul ni maanaam dañ ko war a seetaan ci comme ay nit ñëw di wax teg ko ci genre intellectuel, xawma xam-xam, xawma ay borom xam-xam, ay jàngatkat, ay analyse kat, di indi seeni analyse, di teg, di indi seeni kii, comme nañ ko doon defee bu njëkk.
Naby Vision.
Jàpp ni daal xam-xam daal mooy yow demal nga yor say bac, demal nga yor say diplôme, demal nga jàngi xawma lan ak lan, comme ni ñu koy faral di defee. Dëkk bi ay borom xam-xam ñoo ko mës a jiite, ñoo xam ni li ngeen di tuddee borom xam-xam bokk ci yéen mooy intellectuel, jàng naxe, jàng fen, di fen doomu aadama yi. Maanaam xam-xam dëgg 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 ragal Yàlla la, ndax Yàlla moo ne buñ ko ragalee daf ñuy xamal. Ku ragal Yàlla rek Yàlla xamal la. Ku bëgg a jub, bëgg di wax lu jub, di def lu jub, kooku Yàlla da lay dimbali ba li ngay wax.
Naby Vision.
Waa léegi ci journaliste Pape Alé Niang bi nga xam ne tey fal nañ ko tey, ñu dégg sénégalais yi am ñoo xamante ni si ñu ngi ciy wax ci ay journaliste, am luñ ciy wax ay jàngatkat naan xawma Pape Alé Niang indi seeni xalaat yooyu, seeni affaire intellectuel yooyu daal tegal ñu ko. Yéen ñooñu, yéen laay laaj njëkk, koo leen yàpp, ñan ngeen yàpp quoi, surtout tamit ci côté RTS, ñan ngeen yàpp yéen? RTS dem na ba nga xam ni gone yëpp dañ ko boycotté. Te kon yan borom xam-xam ñoo nekkoon RTS? Nit ki même boo amee xam-xam te jubuloo, kooku sa xam-xam amul njariñ. Ñaata doomu aadama ñoo nekkoon RT, ñaata ay directeur xawma lan ak lan ñoo jaar RTS? Ndax mës nañ ñu wanal lenn loo xam ne lu ñu amal njariñ la ci réew mi? Ñu waxante dëgg te Yàlla tax. Ndax daana toog di wax lenn loo xam ne lu dul lu neex président, lu dul li nga xamante ni si am ñu ñuy wane, am ñun dul wane?
Naby Vision.
Ndax RTS daanañ fa wane Ousmane Sonko? Ndax RTS daanañ fa wane Bassirou Diomaye? Ndax RTS daanañ fa wane ñeneen ñi nga xam ne lu soxal ci réew mi wala dëkk bi am problème, Sénégal am ay jafe-jafe, ay rey ay gone, ay leneen ak journal yi duñ génne lenn lu am njariñ, lu neex njiit rek la ñuy génne, di nëbb nit ñi, di fen askan wi? Télé boo xam ne fen la fi nekkee woon, nëbb askan wi, fen askan wi. Boobu yéen defoo leen ci jàngat, defoo leen ci dara, toogoo leen seen plateau yi ngeen wax, muy télé bu mu mënta doon nag, ngeen toog wax ci, yéen a yam sax far, ngeen toog di wax ci Walfadjri, ci kii, ci RTS, comme ni muy doxee neexu leen, ngeen indi seeni xalaat, indi seeni ndéggat, indi seen xam-xam. Ba tey ji tey ngeen ñu koy indil. Ba tey ji tey ngeen toog naan ay Pape Alé Niang ndax mën na gérer RTS ak réew mi.
Naby Vision.
Gis ngeen réew mi ñu koy gérer mooy jub, mooy nit ki nga sérieux, ami conseil ak ci lu mu mënta doon, nga sérieux, nga jub, nga ami conseil. Lu dul yàpp askan wi daal nekkul ci yéen, lu dul yàpp askan wi, lu dul ñàkk a jox askan wi cër. Yéen ñi toog ci plateau bi def seeni jàngat, wallaahi da ngeen ñoo yàpp. Dama leen di laaj, ba ñuy toog fii di ay nit di luubal alal, lan moo tax seen journal yi demuñu xool ñu luubal alal yi wala li actualité yi nga xam mooy am ci dëkk bi, ngeen nëbbu ñu lépp ci RTS? Tey ngeen toog tey bëgg a ñëw naan da ngeen indi jàngat ci RTS. Ci lan? Ci Pape Alé Niang bi nga xam ni moom lan jël takkal ko fa ndombal tànk. Ñan ngeen yàpp laa leen di laaj. RTS lan la liggéeyoon?
Naby Vision.
Ban xam-xam? Xale bi raam sax boo ko joxoon sax, cuune gi fa nekkoon ak nilaar gi fa nekkoon ak ñàkk dëggu gi fa nekkoon ak yabaate bi fa nekkoon, nekk télé boo xam télé pour ñëpp la. Télé bi ñu jël ko am fu ñu ko yamale, am ci ñun ko yamale ci nguur ga, la neex nguur la dëggu lay jariñ réew ma, dara duñ ko ci wane, amut lenn lu leer luñ jëlee RTS. Tey jii tey Pape Alé Niang nekk fa, ngeen ñëw naan da ngeen ñëw di analyse, ay borom xam-xam ngeen toog di nax askan wi. Sénégalais yi, yeewu leen, xam leen seen bëgg-bëgg. Loolaa leen xamal, ngeen yeewu. Gis ngeen ñii ñuy tuddee ay intellectuel, ñi nga xam ne ñu ngi leen tuddee ay borom xam-xam, ku ci waxul woon démb ci ba mbir yi di metti, Ñu ñëw indi seeni jàngat dëggu di wax ci réew mi, réew mi jaral leen, maanaam ñooñu jaruñu déglu. Pape Alé Niang daf ko mérito, ndax Pape Alé Niang dafa génn di wax, di xeexal réew mi ci ba muy metti, ñu ne ko ràpp ci kaso bi, ne ko waat ràpp ci kaso bi, di indi analyse, di indi jàngatam, engagement am ak bëgg-bëggam ak bëgg Sénégalam, ba pare jàng teg ci.
Naby
Maanaam loolu moo waral tey Pape Alé Niang ñu jox ko ndombal tànk ca RTS ci kóolute googu. Te ñun ndaw yi, ñun ñoo ko bëgg, ñun ñoo bëgg, ñun ñoo doyal ci ay fen, ñun ñoo doyal ci ay tappale, ñun ñoo doyal ci nit ko wax day ànd nguur. Pape Alé Niang ñi ko fal, wóor na leen seen diggante ak Yàlla ñoom ne Pape Alé Niang toogalul leen fa, askan wi la fa toogal. Moo tax ñoom li nu def xam nañ ko, juumuñu. Te lii day wane ni dëgg-dëgg gàcce ngalaama Bassirou Diomaye Faye, gàcce ngalaama Ousmane Sonko, ndax lii day wane ni dëgg-dëgg ñi am nañ engagement, pare nañ pour liggéey. Ndax buñ pare woon pour liggéey, duñ jël ku mel ni Pape Alé Niang di ko fal. Pape Alé Niang ba muy ànd dafa ànd ak fu nekk fu dara nekku, foofu la ñëw ànd ak ñooñu, muy ci dëgg foo xam ni dara nekku fa, foo xamante ni si ñii dañ leen di tëj, ñii dañ leen di jàpp, ñii ku leen waxal am problème. Pape Alé Niang taxaw jël engagement di xeex, di wax, di xeex, di wax, xeexal réew mi, xeexal Sénégal, ñu jàpp ko loo xam ne uti ci ndombal tànk, uti ci dara. Kon Pape Alé Niang kon bu ñu ko falee, moom bu ko àttanul woon wala mënu ko, wóor na ma ni sama diggante ak Yàlla day leen naan non, lii mënuma ko, lii mënuma ko gérer. Kon yéen, kon li leen wax mooy ngeen toog côté, ngeen toogee gauche, ngeen xam ne askan wi foo yi moo doy seen affaire intellectuel, seen affaire jàngat yooyu, jël leen ko ngeen dugal ko seen tuba yi. Bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo. Bu doon yéen rek, bu doon seen i jàngat, seen i analyse rek, dëkk bi tey du jag. Ba tey ñu ngi ci mbuum ak jaam, dëkk bi du jag. Ba tey ñi ngi fi ñuy jàpp nit ñi di tëj. Lu tax génnoo leen woon? Ñan ngeen yàpp? Ñetti ñeenti weer ci ginnaaw dégguñu leen, gisuñu leen, indiloo leen seen analyse ci Sénégal, indiwoo leen seen jàngat ci Sénégal. Yéen Sénégal daal dafa mel ni daal pour man gis ngeen Jomaay, Sonko, li leen di xamal mooy seen dëkk bii, dëkk bii ñu nekk, dëkk bii day laaj caw yat. Li may wax, xoolal, gis ngeen Sénégal gi day laaj nit koo xam ne da nga def loo xam ne du yoon, du ay affaire de dictateur. Nit ñi dañuy teg xel ci doomu aadama. Gis ngeen dëkk.
Naby Vision.
Pour dëkk dox, il faut que dëkk nit ñi respectante. Loolu dafa bokk ci liy defar réew, mooy affaire àq ak yelleef doomu aadama bi ngeen di wax, affaire droit bi ngeen di wax. Loolu bu amul ci réew rek baaxul, ndax réew nekkul nit ku nekk rek lu la neex rek nga toog tey ñëw wax. Waxuma côté ay dictature, nit ñëw indi xalaatam nga ñëw jàpp wala benn affaire, mais seen Sénégal gi yaakaar naa ni ku sadit moo ko mën a gérer. Waxuñu nga jàpp nit ku deful dara, waxuñu nga fekk koo xam ne, mais nit ñëw toog ci télé yi di ay seen fen yi moo doy quoi, seen kàcc yi moo doy. Fii ku fi def lu dul yoon dañ la war a ne la ràpp ci kaso bi. Koo xam ne dangaa toog fii nga fen di fenal nit ñi wala sos ay sos dafa garaaw, nit ko ba la porté plainte ngeen jàpp ko tëj ko. Wallaahi muy ba ci man mii, keneen ak keneen, ma ñëw wax fii, ñëw waxal kenn ak ku mënta doon wala fenal nit wala benn affaire, dañ ma war a noq ci kaso bi.
Naby
Lii mooy defar réew. Réew dafa war a am loi, am dëgg. Mais bu leen fontoo askan wi, yéen saraxe askan wi ngeen fi nekk, yéen journaliste yooyu toog di indi ay jàngat ci Pape Alé Niang wala yéen ñan ngeen yàpp RTS, yéen ñem ngeen wax dem ngeen ba ñëpp boycotté RTS. Man kañ laa seenaan RTS? Man mii sama bopp bokkul sax sama programme ci ay télé, jàppee ma ko sax télé. Kañ laa ko seetaan? Mooy ba nga xam ni sa waay gis naa fii ñu commencé ko dugal ci YouTube bi wala benn affaire, ci la ko nit ñi commencé naan RTS di ko seetaan. Kan moo ko seet? Ndax xam na ni télé boo am fen moo fa nekk, télé boo am tappale moo fa nekk, télé boo xam ne njiit la fa nekkal, télé boo xam du génne dëgg, télé boo xam ne li nekk ci réew mi du ko génne. Ay élection bu amee, télé boobu ay sàcckat lañ fay teg, ay fenkat. Loolay xam-xam. Lii mooy kon directeur yi nekkoon RTS, yéen ñan ngeen yàpp? Directeur RTS ya fa nekkoon, ñooñu kon ñooñu ñuy baax, ñoo xam ne fenkat lañ. Ñoo xamante ni si élection day jot, kii nekk ci pouvoir bi kooku la ñuy ñëw sàccal ko, fenal ko. Li ñuy wane dañuy duñ wane dëgg. Dëkk bi day tàkk, ñu ñëw indi leneen loo xam ni amalul njariñ askan wi, te booba dëkk baa ngi tàkk. Lii mooy xam-xam. Kon buñ fi tegee Pape Alé Niang démb rek teg ko nii rek, démb rek ngeen bëgg a ñëw indi ay wax, ñan ngeen yàpp? Ñan ngeen yàpp? Pape Alé Niang démb dong la fi ñëw démb. Yéen RTS fa nekkoon, ñeme ngeen ñu taxaw di ñu wax ay RTS directeur beeg ay RTS lii wëg lii wëg lii wëg lële, te yéen ak waa RTS yéen a yam, daawoo leen toog di jooy lenn ci réew mi. Dafa doy, arrête, arrête. Pape Alé Niang bu doxaloon mu doxal, ngeen dem gis loo xam ni mënut, ñu gis ni kii kiiwul, ngeen yëkkati ko ne ko seppi, ne ko sànni ko fële, ne ko sa waay, ah ñun de bëggoon nañ nga liggéey mais mënoo. Jeex na, basta.
Mais lan ngeen di fontoo nit ñi lépp pour ay diaboliser, pour yàq, pour xale yi xeex ba toll fii, bëgg seenu jàmm réew, bëgg seenu baaxum réew, ngeen toog di wax. Seen wax ji moo teel. Bañuñu ngeen wax, bañuñu kenn ku wax, mais dëkk bi RTS bu naree demee comme nam demee woon, Pape Alé Niang nar ko def télé Sonko, télé Jomaay. Xoolal ngeen yëkkati Pape Alé Niang, ñëpp ànd xeex, ngeen sànni ko fële. Xam ngeen ni Pape Alé Niang du nit boobu, loolu tax ñi fal ko. Seen wax yi moo teel, seen wax yi moo teel trop trop ci Sonko Jomaay. Koo xam ne 3 fan la am. Macky Sall ba mu fi nekkee ñeme woo leen ŋàng, ñeme woo leen sëqat, rey ay nit, ay doomu jàmbur dee fi. Dëkk bi ku wax kenn ñemewul, yéen ñëpp ngeen ni miig, kenn ñemewul wax. Tey ngeen ñëw tey commencé di réppi réppi, di feli feli. Ñan ngeen yàpp? Ndaw yi, am leen fulla, am leen fayda, moytul leen ma intellectuel yi ci télé yi, ñii amuñu njariñ. Ñiy toog fii di ci télé yi di ratatati amuñu njariñ, te wax ji dafa teel.
Naby
Koo xam ne yéen ku nu fal rek tàmbali ngeen wax. Maa ngi dégg tamit am ñoo xam ne ñu ngi naan fi mu toll nii ñii ay am na ñu fal seen mbokk wala benn affaire. Est-ce que Sénégal affaire de mbokk la? Est-ce que Sénégal affaire de parti, affaire de comme kii ñoo bokk parti la? Mais Sénégal lan la? Dëkk xam-xam la, dëkk la boo xamante ni gouvernement bi tey kenn mën naa fal Bassirou Diomaye Faye, mën na fal sax doomu baayam, Sonko mën na fal sax doomu ndijaayam, mais du question pour doomu ndijaayam la fal wala doomu ki. Nit ku capacité, ñu gis ci nit ki wóor, gis ci nit ki xam-xam, mais pas jëmmi kii sama doomu ndijaay la ma fal ko. Mën na fal jàmbur, mën na fal koo xam ni keneen la. Du question pour ay jëmmi falin wi. Jëmmi bi mooy comme ki nu teg ci place boobu ña ko teg, ndax mën na ko, ndax wóor na, ndax jub na. Ñun li ñuy xaar mooy comme ñu ne ñu tey ñii këpp nañ kees.
Naby
Mbokk ndaw yi, bu ngeen demee bay jóg di xeex, bu ngeen demee ba jóg di nar a wax, yéen ñëpp laa leen wax, yéen képp koo am Sénégal yitte na la, foo déggee këpp kees dama ne la xeexal ba naaw ak ku mu mënta doon. Ak ki nu fal kooku mu këpp kees, kooku ca kaso ba, kooku dañ koy tëj, kooku daf fiy jóg. Ab sàcc du nu jiite, loolu ngeen war a xeex. Sàcc du nu jiite, koo xam ne capacité wu du ñu jiite, koo xam ne mënut du nu jiite. Mais dara xewagut, nit fal na, fal na, fal na. Xam nga kon lii kon mooy wane ni ak jubadi ak bëgg lu bon ak ñàkk bëgg réew mi ak réew ak xamadi ak yabaate. Wax dëgg fa Yàlla dafa teel quoi, wax ji moo teel. Tëj leen seen làmmiñ. Fii ku fi gis looy wax fii ñi fi nekk fii kenn gëmu fi laax ay jëmmi doomu aadama. Man boog li ma gëm boog ci ñu baree bari fii nekkul ni nit leen gëm wala di xeex ngir seen intérêt. Jël benn nit teg ko def ko sa sëriñ ne kii mooy kii, kii mooy kii. Fii dama ni président mbirum Yàlla la boo xam ne Yàlla moo koy mooy fal nguur ku ko soob. Ministre yi Yàlla moo koy fal ku ko soob. Yàlla mooy fal, Yàlla mooy folli. Kon boog nit doomu aadama yépp doomu aadama lañ, ci aadama lañ jóge ak Hawa. Nit ku nekk nag da nga war a doon bañkat, gëm sa bopp. Nit ku nekk da nga war a am diñ sa bopp. Man kenn du ma gën a gore, man kenn du ma ku ma su ma séqee nit du ma dox mukk di sëgg di sëgg. Ku ma ne benn ma ne la fukk, ndax fu ñu koy teg mooy lan? Da ngay dund ak nit ñi normal, respecté sa bopp, respecté sa ndey, respecté sa baay. Fii même président gënu fi kenn ndey, gënu fi kenn baay, ministre gënu fi kenn ndey. Wala man boog, man sama bopp, man laa sama bopp. Président Diomaye Faye gënuma ndey, gënuma baay, gënuma moom. Yàlla moo ko jël mu fal ko mu jiite ma. Sonko gënuma ndey, gënuma baay. Barke alxuraanu karim, lii laa gëm. Damaa fier ci sama ndey, fier sama baay, fier sama bopp. Buñ seqoon tewul man ak Sonko 100 dërëm, su ma worut man duma ko wor. Kon buy wor di am sax ñoom laa koy gën a yaakaar, ndax xam naa sama bopp. Bali insaan ala nafsi basira. Nit ki da ngay gëm sa bopp. Yaakaaruma si ñoom tus, yaakaaruma ci ñoom dara. Billahi wallahi tallahi, man bokk naa ci ñi nga xam ne ba wallahi seen pétrole bi dépendre ma ci, seen gaz bi dépendre ma ci, seen zircon bi dépendre ma ci. Man li ma dépendre mooy nit ki liggéey joob. Ma dellooti di leen ko waxaat, seen Sénégal nekk naa fa yàgg fa lool, xam Sénégal, dund fa, mosuma faa téye 1 million yu mat.
Naby Vision.
Fii laa ko téye man, Europe laa gis sama bopp, du Sénégal. Kon boog dañuy wax kon di wax nii ngir Yàlla, di wax ngir kii soxla. Xoolal Sonko ak keneen laa yamal. Man nit su ma lay bëgg ci mbaax laa lay bëgg ci mbaax, waaye Sonko ci boppam moo keneen ñoom laa yemale. Sonko bu taxawoon ak man dama koy jamiraayit bu defee loo xam ne du dëgg wala wallahi tallaahi yaakaaruma ci moom dërëm. Bu nu àndoon tey di naan café wala benn affaire, moom Diomaye Faye wala Sonko, man maay fay, ndax bëgguma ñu fayal ma, ndax bëgguma ñu gën ma, maa leen di pee. Donte weccet bu ndaw a ndaw sax laa yor, man doo ma gën a gore wala ma naanal sama bopp. Kon yaakaaruma si ñoom tous.
Du seen ngërëm, ngërëmal Yàlla laay wut. Kon boog ñun défendre ñu ay Sonko wala Diomaye pour défendre ko pour lenn, pour défendre ko pour soxla benn poste, pour défendre ko pour ay nger, pour défendre ko pour lenn. Mais li ngeen di def dafa teel. Ay nitu dëgg ñooy wax ak yéen. Li ngeen di def nii dafa teel. Ñun Sénégal bu baax lañ bëgg. Ñun suñu doom bu sàccee nañ ko tëj. Sunu yaay buñ jur wala sunu baay sax mu def lu dul loolu nañ ko tëj.
Naby Vision.
Dëkk bi yoon moo fi war a àttee ko. Ñun demee ci watawaasa bi dàq watawaasa bi sabri lañ taxaw. Kon gënoo leen ñu bëgg réew mi, gënoo leen ñu gëm réew mi, gënoo leen ñu xamit tekki. Bu dee français yéen xam-xam dañ ko bëgg a teg ci français rek. Complexe yi. Ku amul bac rek wala yow demoo ba kii rek wala nga kii français rek ngeen jàpp loolay xam-xam. Suñu olof bii xam-xam la. Xam-xam bu wóor la. Xam-xam mooy nit ki nga am xel mu sell di ko teg ci lu sell di wax lu sell. Fii nit ñi dofuñu. Di leen wax nit ñi ci olof di wax nit ñi mu leer. Seen tappale seen fen yi moo jeex.
Naby Vision.
Da ngeen mën a toog fii di ñu analyser dara. Ñun ëppalee ñu xel. Doo dëgguwoo leen. Ndax boo leen dëggu woon di wax ci affaire RTS du tey jii tey ngeen toog naan ñu RTS te RTS li mu fi liggéey lépp mosuñu dégg benn jotaayu plateau toog di jooy ci RTS liggéeyam bu bon bi. Ñun ñëpp di ko jooy mu metti ñu. Amuñu ay télé nit ñi xool ay solution dem ci Facebook ga dem ci feneen. Yéen télé yi ne fàng tey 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 ngeen ñemee toog ci télé yi naan ñu RTS ak Pape Alé Niang ñan ngeen yàpp. Bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo ci seen intellectuel fenkat yooyu, bu leen ñu fontoo. Bàyyi leen ba ngeen gis loo xam ni jaaduwul, ba ngeen gis loo xam ne lii du dëgg ngeen wax lu jara wax ngeen wax ñu apprécier ci.
Naby Vision.
Mais jékki-jékki ne rek di wax nii dafa doy. Yéen ñeme ngeen ñu tuddal RTS yéen ñan ngeen yàpp? Ñan ngeen yàpp? Nit da ngay am nit ñàkk a dëggu ak mën a fen moo leen dal. Mais nit bu dëggu, nit bu dëggu gis nga dëgg wallaay boo koy wax am na yoon sax dañ ko war a sax rusa wax sax tey. Démb comme te waxoo leen ko war ngeen toog am kersa xam ne yéen waxoo leen ko pour ay dëgg, waxoo leen ko pour dara, da ngeen ko wax pour wax nii rek, pour na ngeen wax pour nit ñi déglu leen pour ay kii, loolu ngeen si jublu. Mais ñemi ngeen tey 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 benn fan ñaa no nommé nañ Pape Alé Niang rek ngeen commencé ratatat ci RTS. Te RTS tojaange yi fa nekk ban xam-xam moo nekk RTS?
Naby Vision.
RTS lan la apporté Sénégal? Lan la apporté Sénégal? RTS war a liggéey liggéey boo xam Pape Alé Niang liggéey bi mu liggéey ñun loolu dañ ko soxla ci RTS. Ndax yéen def ngeen ko? Ndax Pape Alé Niang li mu def yéen def ngeen ko? Loolu dañ ko soxla ci RTS. RTS tey waruñu woon sonn tey ca élection tey RTS ñoo waroon toog di ko gérer di génne ci bureau yi bureau sàngam. Pape Alé Niang xool leen jour élection yi taxaw lépp pour Sénégal.
Naby Vision.
Nekkul pour ay Sonko, nekkul pour Pastef, nekkul pour kële, di xool élection yi leer, di déglu, di woote, yor seedu boppam, yor kii boppam. Ñan ngeen yàpp? Ku mel noonu ñu ne dañ koy def directeur ngeen bëgg a toog am loo xam ne ngeen da ngeen ñu koy wax. Ki nga xam ne tey ba toogee dëgg yi nga xam ñu ngi koy soxla mi ngi koy génne ci Adji Sarr Sonko mu koy défendre di wax ne lii du dëgg ndax li nu teg ci doomu jàmbur loo xam du dëgg, pas comme ay jëmmi faral Sonko jëmmi politique wala benn affaire. Ngeen toog naan ñu ay Pape Alé Niang am loolu ne si Pape Alé Niang moom mérito ma ni la directeur RTS moo mérito ki gën a ngand ca RTS moom. Nit yu mel noonu lan soxla, nit yu dëggu, nit yoo xam ne dañuy xeex ngir Yàlla, fu ñu dee dëgg moo leen fay rey, loolu lan soxla.
Naby Vision.
Kon yéen bu leen ñu fontoo Pape Alé Niang du seen morom dal Pape Alé Niang sax du seen yéen ñuy wax noonu Pape Alé Niang boo leen ëpp xam-xam ndax seen xam-xam kàcc fen rek ngeen ci nekke si dëgguwoo leen amoo leen fit. Pape Alé Niang moo leen gën a nekk grillé, kooku attan na ko, attan na RTS ndax moo leen gën a dëggu, moo leen gën a sañ. Góor Yàlla dëgg la, nangu nañu tëj ko, nangu nañu kii ko ci dëgg. Kooku engagement bi mu am incha allah da ciy génn, da ciy am ndam.
Naby Vision.
Yabaate bay bëgg a dee.